Waxtu jot na ba toftal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ci aljuma ji. Xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës, mu mel ni gaalu loo ca boobu amoon ni jafe-jafe ca bël ba nekk ci diwaanu Ndar. Limub ñi faatu yokku na, 6 ci ay néew gisees nañ ko ci gox bu ñu naan Tasineer Gànjool. Foofee sax dañoo mujjee suul néew yooyu ñu mujj gis, jébbal leen seen borom. Ci gàttal daal, 18 doomu aadama gisees na leen, waaye 14 moom wuy ji nañu seen borom. Ousseynou Diop lañu fas yéene fekki Ndar géej. Taxaw seetlu bi, rédaction bi seeti ñaari ndaw yoo xam ne mbëkk mi mës naa dem ci seenam xel ba ñu def ko. Kenn ki moom demoon na ba àgg Espagne, waaye dañu ko dëppaat. Keneen ka moom àggul, ay fan la ñu def ci géej gi, gisuñu lu ñu xam, ñu dëppaat. Ñoom ñëpp dellusiwaat nañu ci mbir moomee. Beneen mbir itam muy wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro ji di ngas, mu mel ne gisaat nañ ko ndax district bi nekk fii ci benn district bu nekk ci Ndakaaru, gannaaw rek ba ñu njoxtee ay gune yu ko am, ba ñu defee test ya, gis nañu ñaar ñoo xam ne amee nañ jàngoro ji. Ñoom nag dañoo jàpp la ko waral mooy xel yëpp dafa demoon ci xeex mbas mi ba ñu xaw a néewal daal lu jëm ci ay programme yu aju ci wàllu ñàkk yi. Pafara ñi ngi moom it def na ab taxaw seetlu ci mbir moom milee. Ñu wax itam ci leneen ak Juan Branco mi ñu gàll ci ndodam mandat d'arrêt international. Loolu nag ki ko def di procureur bu fii ci réewum Sénégal. Ñoom nag nee ñu bu ñu defee ay gëstu daal, xool Juan Branco li mu daa wax ak bind, dañoo gis ne lu ni mel yellool na ko jongante palub njiitu réew atum 2024. Parrainage bokk itam ci lu mën a gàllankoor ñi am yéene samp seen ndënd. Ginnaaw bu nu jugee ci dialogue national bile, xam ngeen ne parrainage amoon na fi, waaye dañ caa yokk loolu ñu naan parrainage des élus. Muy nag mbir moo xam ne du yomb. Ci pàttali rek, 2019 19 ci ay candidat daal ñoom jàlluñu woon, parrainage moo leen téye woon. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Jaajëfalaat leen ci ànd bi ngeen ànd ak programme yu télévision Futurs Médias. Ginnaaw bi ñu leen ziyaare ci aljuma ji, xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak gaalu loo ca googu lajjoon foofu ca bël ba nekk ci diwaanu Ndar. Mu mel ni jeexalaguñu ak xibaar yu tiis yi, ndax jàpp leen 6 ci ay néew gisees na leen ca diwaan ba dëkk bu ñu naan Tasineer Gànjol. Foofee sax la ñu gisee seeni néew ca tefes ga, ba ñu mujjee leen jébbal seen borom ca sëguy Tasineer Gànjol. Ci fàttali rek, 18 doomu aadama daal ñoom la ñu gis, waaye 14 moom borom bi def na li gën, maanaam daal ci lim boobee ñeenti bakkan ñoo ci rëcc. Ousseynou Diop lañ ci àndal, mu defal ñu ci taxaw seetlu, indi ci ay leeral.
Bilan bi ci gaal gi nga xamante ni dafa suuxoon ci bël bi yaboon ay migrants clandestins, léegi nag yokku na. Démb mi ngi toll woon ci 8 ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ginnaaw ba ñu teere ci plage bu Tassinère. Waaye nag tey jilee bilan bi dafa mel na gën a yokku, ndaxte 6 nit daan na cay yokku. Kon lim bi toll woon ci 8 ñu faatu, léegi 14 ci doomu aadama di ay ndaw daan nañ cay ñàkk seeni bakkan. Xibaar boobee sapeur pompier daal koy dëggal, ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi itam naka noonu. Ñi nga xamante nag faatu nañ ci di 6, ginnaaw nag ba ñu xoolee seen i koor, kenn ki seen i ay wayjur jël nañ ko, juróom ya ca des ñu suul leen ca cimetière yi nekk ca Tassinère Gandiol, ak kenn koo xamante ni itam fi la nekkoon ci hôpital régional bu Ndar, foofee lañ ko mujjee yóbbu daal ko fay suul. Lu jëm ci wàllu seet bi itam, sapeur pompier ak ñi nga xamante ni ñooy marine nationale ñu ngi koy wéyal.
Mbëkk mi xewaat lool ci jamono ji, rédaction bi def ci taxaw seetlu, seeti ñaari ndaw doomi réew mi yu mësoon a jël gaal bëgg a dem biti réew. Kenn ka moom sax yeggoon na Espagne jamonoy président Abdoulaye Wade, waaye njiitu réew mi yooyu jamono dafa sàkk woon rek ba tax ñu indiwaat leen. Ki ci mujj ne moom 2022 bi ñu génn la jëloon gaal, ay fan képp la def ci géej ba mu gisul lu ñu xam, ci la seen gaal dëpp. Tey dellusiwaat nañ ci réew mi. Ana nan lañ ko dundee? Tontu li dañ ci ànd ak Alxasan Ba ak Yaya Diallo, ñoo demoon seeti leen.
Ñoom ñaar ñëpp am na ku ci nekk daanaka fi nga xamante ni jaar nga fa, waaye bokk nañu leen mooy jël gaal ngir bëgg a dem ca biti réew. Waaye tey ji Daawda moom mel na ni defaraat na dundam ci li nga xamante ni mooy métier tailleur, métier wi nga xamante ni sax moom la doon def balaa muy tenter aventure bi, ab aventure bi nga xamante ni dootu ko fàtte ci àddunaam. Ci jamono jooju, atum 2006 la woon, mu metti woon ci moom, mu bëggoon dem ngir tekki.
Bi ñuy door a départ Sénégal, biñ tolloo Maroc dem ba Nouadhibou, foofu benn ngelaw bu métti dab nañ ci biir géej gi, ngelaw bu metti bu metti.
Bi ñu demee ba affaire yi tar ba tar, mool yi ak capitaine yi ñu ne léegi nañ fay gaal gi parce que instant bi amatuñu solution, gaal gi mënatul dem. Am na gars yi doon jéem a fippu, mais gars yi dañoo roppi jaasi ni leen ku déconné dañ lay rey. Am na ñu doon wax ni nañu tourné, mais gars yi ne ñun du ñu tourné, bee boo sax ñu dee, mais du ñu tourné waat. Bi ñuy demee ba am ci yoon lu war a mat ay 7 jours, bi ñuy dugg huitième jour bi, instant boobu noonu ñu ngi jege Espagne, mais booba ñu ñëpp kaawoo nañu, vraiment mënatuñu dara. Mais Yàlla dimbali ñu, marine bi nga xamante ni mooy marine Espagne teel nañoo seen.
Ginnaaw xoolin wu sori wi nga xamante ni mel na ni sax mu ngi ci ay gént, ay souvenir yu bëri, ay souvenir yi nga xamante ni yenn yi sax du ko mën a expliquer. Bëggoon na dem waaye mujjuta antu.
2022 passé rek.
2022 bi nii yàggul.
Ay 200 personnes.
200 personnes ngeen ci gaal?
Waaw, ku si nekk am foo jóge rek ñu daje si gaal bi, mën nañ ay 3 jours yooyu.
3 jours, mais yeggoo leen.
Waaw, jotuñoo yegg quoi.
Lu taxoon yeggoo leen?
Problème machine, benn machine bi baax na, mais beneen machine bi normalul. Gisuñu woon la leen tamit lu dul dem rek. Ñun benn machine boobu noonu sax lañ ne woon moom la ñuy dawee pour dem. Instant boobu noonu doyal nañ Sénégal quoi.
Bi mu agsee Espagne, beneen réalité la fa fekk, waaye am yaakaar ne dana tàmbali ab dund bu bees, dund bi nga xamante ni dana tekki. Waaye nag Daouda xamutoon lii nga xamante ni mu ngi ko doon xaar.
Waa police dafa ñëw, Croix-Rouge ñëw. Bi ñu agsee, li ñu njëkk a laaj mooy lan ngeen di yëg ci seen yaram. Ñu jël suñuy deret di def analyse, ñun ñëpp xool. Bi ñu demee def ci camp bi ay 22 jours, dañ ñoo wax ni ñu kenn ku nekk boo amee ku la héberger nga jox ñu numéro téléphone am. Mais li ñu mës a jàpp foofu mooy ñoom it pare woon nañ pour yóbbu ñu. Bi ñu demee ba benn jamono, ñu ne am na benn ministre bu fi Ablaye Wade yabal.
Ñibbiseem fii ci réew mi nekk lu metti lool.
Espagnol yi gis naa ñu yóbbu benn avion, ñaar, troisième avion bi nga xamante ni moom bi muy dem dafa fekk ñu génn juste di dem di añi yi ci restaurant bi, ñu gis ñuy takk gaay yi di leen yeew. Takk billaahi yeew. Jooy yu metti, gaay yi déconné foofu, jooy jooy, ñu takk gaay yi. Man mii di wax yow, bi ma ñibbisi dañ ma takk. Dañ ma takk si biir avion bi, deux personnes lan lay booleel yoo xamante ni si biir avion bi ba keroog ngay agsi. Bu ñu dikkee ba avion bi commencé wàcc, ñu xam ne agsi nañu, ñu commencé dagg buum yi. Boo agsee cëpp moom am na benn tente bu ndaw bu ñu defaroon noonu, boo agsee foofu ngay toog, waa ji dugg jox la 10 000 francs ak benn sandwich ak benn boisson bu ndaw nii.
Bu gisee loo xamante ni mën nañu tax ñuy pour ñu bañ a dem, mais duñ dem. Ku su nekk sa dëkk nga am ah nu mu mënti demee.
Toog bay xalaat dellu ca Espagne nekk na li nga xamante ni sax jaarut ci xelam. Wuute lool ak ki nga xamante ni mooy Maasan, moom nee na bu gisee beneen occasion dafay dem.
Non, damay dem. Bu gisoon gaal yi damay dem.
Al Hassan Ba, ñu wax itam ci leneen muy ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, jàngoroy ngas, tubaab naan ko rougeole, mu mel ni dellu siwaat na, ndax dañoo jëloon ab lim lu toll ci 400, xool leen, saytu leen ci bërëb yi, waaye dañoo gis ni ñaar daal am nañ ci jàngoro ji di ngas. La ñu gis nag bokk na ci la ko waral ñu xalaat ko ne ñu mbas mi bi mu fi duggee daanaka programme yu aju ci ñàkk yu bëri des koo xawoon na daal néewal doole, ba tax na ñu ngi sàkku ci wayjur yi nga la ñu respecté programme PV boobu soxal ñàkkum gune yi bu nu doonee tout tànk. Dañ ci ànd ak Papa Fara Ñing ak Hamadou Ba, ñooñu ci indil ay leeral.
Ci 16 cas yi ñu détecté, ñaar ñoo ci am feebar bii di ngas. Ci district centre bu Ndakaaru nag, li nga xam ne moo nekk feebar boobu ñu naan rougeole daan na fiy am. Lu tax nag ñu xam ko moo nekk surveillance épidémiologique bi, waaye ca saase la ñu déclenché li nga xam ne moom moo nekk riposte bi.
Xale ak 6 ci diggante janvier ak juin bi ñu toll nii yoo xamante ne wane nañ màndarga yoo xamante ne méngoo na ak feebaru rougeole bi. Bi ñu leen demee ba nga xam ne saytu nañ leen ci Institut Pasteur, gis nañ ne que ñaar am na, ñaar ñoo xamante ne ni feebar bi am nañ ko. Te ñaar ñooñu biñ ko xoolee tamit, dañuy xool ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy nekkal dëkkuwaay bi, xale yi nga xamante ne ñoom la ñuy nekkal école yi ñuy dem ak yooyu, pour mën a xool ndax amul yeneen xale yoo xam ne màndarga yooyu ñu ngi koy feeñal ba pare, te dañ leen di Dolliwaat ñakkaat leen pour gën a renforcer seen immunité.
Lu tax nag ngas bi daal di dellu si, dafa toll woon ay jamono nit ñi xeexu Covid 19 bi la ñu gënoon a nekk négligé yenn programme yi.
Parce que amoon na fi ay jamono nit ñi ni ñu daan ñëwee ci hôpital bi daawul bari, ndax Covid 19 bi booba moo taxoon ba nga xamante ne ñu bari dañ doon ragal ñëw ci hôpital yi. Bi ñu constaté ne que fréquentation bi mu ngi xawoon di sooxe, ci la ñu commencé di rappeler waat parents yi.
Bu dee sax yenn ci waajur yi ñu ngi respecté rendez-vous ñàkk yi, am na ci ñoo xam ne nag dañoo dëgër bopp.
Ah, xanaa ñu topp vaccination bébé yi rek, loolu c'est très important, loolu c'est archi important pour wér-gu-yaram xale yi. Dañ ko war a topp ba mu jeex tàkk, même bu jeexee sax am na yeneen vaccin yu xale yi war a wala defaat yoo xam dañ ko war a jënd def ko.
Lu nii ñu ngi koy respecté, waaye am na ñoo xamante ne ba tey duñ leen faral di gis. Moo tax dañuy wàcc ci biir askan bi, dem di leen seeti ci di wax ak ñoom, te bu fekkente ne sax respecté wuñu leen, dañ leen ñuy oo tamit.
Kon nag war nañu gaaw daal di ñaax bu baax a baax ñi di askan wi, ndax 400 ci ay cas am nañ ko fii ci Sénégal ci 13 ci région ci 14 yiñ ci am. Région bu Fatick rek moo ci amagul jamono ji.
Pafara ñi ngi ñu jégalu ci njuumte gi, 400 yooyu limub ñi ko am la ci réew mi bu ñu defee gëstu yi. Kon jàpp leen, réew mi bu ñu defee gëstu yi am ñe 400 ci ab limu ñu amee jàngoro ji di ngas. Loolu nag tax na ba kilifa yi daal ñi ngi dànkaaf rek ak itam di sàkku ci njaboot gi ñu gën a farlu ci ñàkk yi. Ñu demoon foofee ci diwaanu Thiès ngir amal fa ab waxtaan, xool naka la ñuy def ba galgal jàngoro ji di ngas te mu dellu siwaat. Ñu teewlu Boli Diop mu bokk ci ñiy liggéey ci wàll wi nekk ci ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Kaddu yi mu ngi ko yëkkatee ca benn dëkk ñaari gaar ci teewaayu Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñi fa teewal Télévision Futurs Médias.
Dañu xool ni bu ñu defee bilan bi ba càmbar, gis nañ ni ngas bi dafa dellusiwaat ak doole. Bu ñuy xool nag ci at bi mu tàmbalee ba léegi, jël nañ lu mat 1000 xale yu feebar, ñu yaakaar ne feebar nañ, ñu jël seen prélèvement yóbbu ko laboratoire. Biñ ko defee nag, résultat yi bu ñuy ñëwee, gis nañ ni janvier ba juin am na lu mat 410 xale yoo xam ni am nañ feebaru ngas. May rappeler ni ngas feebar buy wàlle la, mais dañ koy mun a aar ci ñaq. Bu ñu xoolee Sénégal, 10 région ak ñeent ñu am, 13 yëpp am nañ ay cas confirmés. Et bu ñuy xayma fii ñun suñu district yi, mu ngi nekk ci lim bu takku 40 yu manqué benn, muy 79. Ci yooyu 40 yu manqué benn, xool nañ ni 18 yëpp nekk nañ en épidémie. May fàttali nag, bu ñu ne district dafa nekk épidémie de rougeole, day fekk district boobu am na ñaari nit ñoo xam ni dañ confirmé am na rougeole. Loolu bu amee rek lañ naan district dafa nekk en épidémie. Loolu nag am na vraiment Sénégal. Ñu jàngat mbir mi xool ko, parce que xool nañ ni épidémie de rougeole bi nekkul rek lu nga xam ni Sénégal la, mais xool nañ ni dafa law ci àdduna bi.
Aywa, ñu des ba tey ci wàllu wér-gu-yaram ak SUTSAS ànd gësëm. Ñoom daal ñi ne rek dàquñu dem ak Cour suprême daal ci am dëgg ne ñu ci kaw ministère de la santé ak itam action sociale. Ñu amaloon jeno ak taskatu xibaar yi. Mbaalo ja Caam ak ñoñam daal la ñu bëgg rek mooy direction régionale yooyee ñu jëmmal ko. Dañuy teewlu Birane Dieng, Birane Dieng ngeen baal ma, kaddu yi Abi Faye ak Alioune Diagne la ko dénk.
Ministre bi fii lii muy doxalee ba mu fi ñëwee ba léegi, li ci ëpp dafay privilégier benn corporation. Médecins yi nag, luñ leen fay rek mérité woon nañ ko. Madame la ministre nekkut ci yoonu apaisement, te kat ñoom ñooñu woowoon nañu, ah, xeex bi métti na, lottu nañ. Dañuy ñaan président de la république, son excellence, mu xoolaat mbir mi te kenn ku nekk ñu jox ko wàccuwaayam. Feebar yu nga xam ne commencé woon naa réer, commencé ñëw, ñuy ay patriotes di ay sénégalais, ñun ñaan ñun yekk ñu jël suñuy xepp sànniwuñ ko mu réer ci àll bi. Fañ ko denc xam nañ ko te soriwul, te kenn ku ne ci ñun fa nga ko denc xam nga ko. Donc buñ jubloo, buñ continuer ci perspective bi, ah, dinañ dem jëliwaat suñuy xepp, def li nga xam ne moom la ñu ñëpp xamee, Te ñun fu ñu gësamee dana wadd, te fu ñu gësam dana yëngu. Loolu nag dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam, dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yam. Te nag ñun li ñu yoon may xam nañ ko, mën nañ ko, te xam nañ nañ koy defee. Ñuy ñaan nag mu bañ a yegg foofu, ndax bu fa tollee ak bu ko laajee dina.
Aywa, ñu des ba tey ci biir xibaar yi, mbokk yi, ak itam plan national ak nañu fas yéene gën a jëmmal social bi. Tax na ba inspection du travail taxawal na ab kuréel boo xam ne daal lay def rek mooy gën a jàppal tànk mbir moo milee. Ñu ne nag daal dinañ ko gën a yaatal bu nu sukkandikoo ci inspecteur régional du travail ci région bu Ndakaaru. Dañuy teewlu Amar Diop mu gën ñu cee indil ay leeral. Ay kàddoom, Alxasan ak Amadou Ba ñoo ko taataan ngir yéen.
Dialogue social nag, boo ko déggee, mooy waxtaan bi nga xam ne moo war a am ci diggante entreprise bi, mooy direction générale, ak travailleurs yi. Donc loolu lañ doon tàggat. Waxtaanee nañ aussi li nga xam ne mooy cadre juridique gu dialogue social bi, mooy rôle ak importance délégué du personnel, ak ni nga xam ne noonu lañ war a régler bu ay conflit, bu fekkee ne am na conflit ci biir entreprise. Donc loolu yëpp lañ doon waxtaanee ci 2 fan yi. Bi ñu paree waxtaan bi nag, ñu installé li ñuy wax comité de dialogue social ci benn entreprise bi nga xam ne jàpp nañ ne xëy na mooy entreprise bi gën a mag ci secteur bi, muy Sagam. Ñu installé fa benn comité de dialogue social. Waaw, ñun nag lii ñuy def nii dañ koy def ci benn cadre bi nga xam ne cadre bu yaatu la, mooy li ñuy wax plan national de renforcement du dialogue social. Donc ci cadre plan boobu noonu dañu am comme mission, am aussi comme programme former ay secteurs yu bëri. Bu yàggul dara def nañ formation bu mel nii, def nañ ko ci secteur hôtellerie ak restauration, ba installé fa sax comité de dialogue social. Donc ñu ngi koy continuer nag ci secteur yëpp. Bu demee ni secteur presse dinañ fa dem, bu demee ni secteur industrie alimentaire, secteur bâtiment et travaux publics.
Li leen ko waxe woon ci boppu xibaar yi, Juan Branco nag dañoo gàll ci aw ndoddam mandat d'arrêt international. Kiy def lu ni mel mooy procureur bu république fii ci réewum Sénégal. Ñu ne daal gannaaw ba nu dajalee ba gëstu, gis nañu ne Juan Branco la muy bind ak a wax yelloo na lu ni mel. Mamadou Fall lañ ci àndal ci ay leeral.
Gannaaw ministre bu Europe ak affaires étrangères, tey ji parquet bu Sénégal nag moo lancé ab mandat d'arrêt international contre Juan Branco. Ci ab communiqué, procureur bi di xamle ni gannaaw nag kon ba mu defee ay compilation ci wàllu la mu yëkkati bind ak post yu mu diffusé, moom kon ci supportu Juan Branco boobu lay gis na ci daal ay éléments yoo xamante ni daal dafa engagé li nga xamante ni mooy responsabilité pénale bu avocat boobu lay. Procureur bi teg ci ni ubbi na kon ab information judiciaire contre Juan Branco moomee ci yëf yi nga xamante ni daal dañ ko jàppee crime ak délit. Fàttali ni Juan Branco dafa ni woon daa porte plainte ñaari coopérant français yoo xamante ni mu leen doon toppee moo di crime contre l'humanité, gannaaw rek kon répression yi nga xamante ni ñu ne gis na ko ci ginnaaw bi ñu daane Ousmane Sonko. Ni ko ministère de l'Europe ak affaires étrangères yi gisee. Waaye ci ab tweet bu avocat bi lay doon xam na ni sax ni identifié na li nga xamante ni moo di ay militaires français yi nga xamante ni dañoo bokk ci commandement bu gendarmerie bu Sénégal, doon yëkkati rek xëy na wane ni kon daal France dafa dugg bu baax ci li nga xamante ni moo di répression violence yooyu ñu nemmeeku woon. Te loolee nag ministère de l'Europe jot ko ñaawlu. Juan Branco itam, bu ñu fàttalikoo ci ab tweet, daal dinay woon daal qualifié njiitu réew bu Sénégal ab tyran. Loolee yëpp nag ci mu def boo dee xool tax ba parquet bi tey daal di kon lancé mandat d'arrêt international contre Juan Branco.
Gannaaw bu nu jógee ci mbiram Juan Branco, ñu wax itam ci jongante palub njiitu réew 2024 fii ci réewum Sénégal. Dañoo gis ne parrainage bokk na ci li mën a gàllankoor ñenn ñi am yéene samp seen dënd bokk ci ñi bëgg a jiite réew mi. Ñu ne gannaaw dialogue national ba nag danoo yokkaat nag ci loolu ñu naan parrainage des élus. Ñu ne nag mbir mi mën naa gën a tar na mu tare woon ci atum 2019. Ci fàttali, 19 ci 27 yi bëggoon a samp seen dënd, ñoom parrainage bi dafa tax ba jàlluñu ba mën a bokk ci yooyu lay jongante yi amoon atum 2019. Chérif Diop ak doomu baayam Modou ñu ci defal ab taxaw seetlu.
Gis nañ ko fii ba tey, ñi naan dañu nekk candidat, parrainage sax mënuñ ko am. Parrainage bu bees bi. Ku mënul am loolu, looy sonale nit ñi?
Parrainage bu bees bi dafa gën a yomb wala dafa gën a jafe?
Dañ cee lajj ba jaaxa.
Dañu ko yombal.
Parrainage bi dañ ko gën a dëgëral.
Yii mooy condition yu bees yi ngir am parrainage. Bu fekkee candidat bi dafa taamu parrainage citoyen, fokk mu am 0,6% ba 0,8% ci fichier électoral bi. Bu dee candidat bi dafa tànn nag parrainage des élus, fokk mu am 13 députés wala 120 maires wala président de conseil départemental.
Loolu ñi muy arrangé bariwul. Kooku ñi muy mën a arrangé mooy ci mel ni coalition Benno Bokk Yaakaar ak coalition bu mel ni Taxawu Sénégal ak ku ci mel ni Pastef ak ku ci mel ni PDS ak coalition Wallu.
Moo ne parrainage bi dañ cee waxtaan ba juboo ci dialogue national bi, waaye mu mel ni coow li jeexagul.
Parti yooyu, bu fekkee ni jël nañ ay élus, jël nañ option boobu nga xam ne mooy ay élus parrainé leen, dañuy libérer benn potentiel bu ay citoyens pour ñu mën a parrainer itam ñeneen ñi nga xam ne amuñu parrainage bu demee noonu.
Ci élection présidentielle 2019, 14 candidat parrainage bi daf leen téye woon. Bokk na ci ñoom professeur Amsatou Sow Sidibé. Moom li mu jàpp mooy bu ñu sukkandikoo ci Cour de justice de la CEDEAO, parrainage baaxul.
Parrainage bi baaxul. Élection présidentielle du affaire ay coalition ak yaama neex ñu ngi ànd, affaire nit la ak askanam. Li ñuy ñaan pouvoir bi na bàyyi parrainage citoyen bi, parce que kan mën nañu bëgg ne dañuy bloquer nit ñi ba dem tibb, ndax ñoom dañu naan ay 3 millions daañ ko am, ñeneen ñi lu ñuy am kon.
Fi ñu toll nii, lu jege 30 candidat à la candidature jot nañu déclaré wu. Ñu ci bari ci ñoom nag ci parrainage citoyen bi la ñuy jaar.
Maanaam dem war a indi lu tolloo 45 000 parrain. Bu fekkoon ne 45 000 parrain yooyu, maanaam dañuy may électeur bu nekk nga mën a parrainer ñaar wala ñetti candidat, loolu xëy na sax mbir mi doon na gën a yomb. Waaye li loi bi wax mooy kenn ku ci nekk benn candidat nga mën a parrainer.
20 millions wu sénégalais mënuñu nekk 20 millions wu président. Kon nag man gëm naa ne war nañu segg itam, war nañu am ay seggukaay, parce que parrainage filtre la pour ñi nga xam ne dañuy wax ne dañu bëgg a jiite.
Ak lu mënti xew, ngir nekk candidat foog nga matale règle yu bees yi. Parrainage nag dafa nekk ci biir constitution bi. Ci semaine bi, conseil des ministres adopté na projet de loi portant révision de la constitution. Loi bi nag, Assemblée nationale dinañ ko voté ci fan yi di ñëw.
Chérif ak Modou Diop, cant ak ngërëm ñeel na leen. Ñu woyal xibaar yi, wax itam ci France mi doon màggal fête nationale am tey jii 14 ci weeru sulet, ci teewaay seen ambassadeur fii la ñu ko doon defe nag seen makkaan. Ñoom takk der yi ca Wakaam, commandant bi dellusiwaat na ci solo taxaw xeexal seen réew, waaye itam diggante bi dox ci ñaari réew yi muy Sénégal ak gi ñu nekk ak France. Fatimata Touré ak Hamadou Ba ñoo fa teewaloon Télévision Futurs Médias.
Comme France ni mu màggalee fête nationale am tey ci 14 juillet bi, ñi nga xam ne nag ñoo di élément français yu basé wu fii ci Sénégal, ñoom tamit daal di rek jëmmal li nga xam ni moo di bés boobee. Ñu organiser nag benn cérémonie daal ci àndal seen frères d'armes sénégalais yi ak ñi nga xam ne nag ñoo di détachement espagnol Marfil. Cérémonie boobee nag ñu daal ci koy dooree li nga xam ni moo di hymne nationaux yi. Ba ñu jàllee ci hymne nationaux yi, ki nga xam ne nag moo di commandant du Pérou moom mile daal ci def li nga xam ne nag moo di revue des troupes. Ba mu ci paree, moom mile daal di fàttali li nga xam ne nag moo di fête nationale boobee nga xam ni dafa am solo ci ñoom.
Cette fête nationale est très particulière en France puisque le jour de la fête nationale, en fait, la nation rend hommage à ses armées et j'ai en fait expliqué aux hommes et aux femmes que je commande que nous devions nous montrer très dignes de ce témoignage parce qu'en fait, il est le reflet du fait que la nation nous confie sa protection et sa défense. Et donc,
Ndaxte loolee dafay refléter.
Lépp loo xam ne rek dafa am confiance jëm ci suñu nation, boo demee am protection, am défense su sa dëkk, loolu nag dafa war a nekk honneur bu rëy.
Nga xam ni Mu jàpp ne tey seen liggéey mooy rek partenariat ak militaire wala soldat yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal. Bu ko defee nag, liggéey bi daal ci gën a mën a ñoŋ ci ñaari dëkk yi.
Bah écoutez, on a le très grand honneur aujourd'hui. On avait sur les rangs la musique des forces armées et puis un détachement de l'armée de terre sénégalaise. Je pense qu'il illustre bien aussi ce fait que nous sommes des armées très proches, très respectueuses l'une de l'autre. Je pense que ça, c'est extrêmement important. Moi, je ne cesse de répéter à mes soldats que voilà, on est là pour travailler ensemble et en fait, on est des alliés finalement, au même titre que nous pouvons être alliés avec des pays européens, etc. Pour moi, le Sénégal, c'est un pays allié et on travaille ensemble avec des rapports qui sont d'une très très grande.
Ñu toll nag ci 300 soldats yoo xam ni ci base élément français fii ci Sénégal nekk ca Wakam. Ñoom ñi leen nag daal di taxaw temm ngir lépp loo xam ne nag war na ñu daal di koy def ba mun a jëmmal seen dëkk boobee di France. Ñoom sax ci cérémonie boobee ñu daal di jël ñaari soldat, daal leen ni rek tappal ay raaya ngir màggal li nga xam ni moo di seen liggéey.
Fatimata Touré, ñu jaajëfal la. Jeexale mbokk yi ak tàggat yaram. Sénégal mi bokk ci poule B bi, loolu nag ngi soxal éliminatoire Coupe du monde atum 2026 Amérique, xam ngeen ko mu États-Unis, Mexique ak Canada, ñoom ñoo ko fas yéene amal. Sunu gaynde nag daal ñoom groupe bi ñu ngi ko bokk ak Togo ci fàttali, République démocratique bu Congo, Gànnaar mi, Mauritanie, Soudan ak Sud Soudan. Ñu ne nag ñun gayndey Sénégal yi lee, bu nu bëggee bokk ci seen ñeenteelu Coupe du monde, faaw nag rek ñu mën a jiitu ci li nga xamante ni si moom mooy poule boobu lee. Ñu ànd ci ak leeral yi Abdoulaye Diop.
Éliminatoire Coupe du monde 2026 tàmbali na. Gayndey Sénégal yi war a daje ak RDC bi nga xam ne moom moo jël 14 place ci classement FIFA bu Afrique bu mois de juin bi passé. Ñoom ñi nga xam ne nag gagné nañ Coupe d'Afrique 1968 ak 1974, mosuñoo bokk lu dul ci benn Coupe du monde mu nekkoon ci 1974, dëkk bi nga xam ne boobu Zaïre lañ koy woowee. Ba mu demee ca Coupe du monde boobu, gañewu fa benn match. Ki gañewul benn match contre Sénégal mooy Mauritanie, moom mi nga xam ni moo toog ci 21eelu place ci classement africain. Dina jéem a daaneel gaynde yi. Mourabitoun yi nag nga xam ni mës nañoo bokk ci ñaari Coupe d'Afrique, waaye mësuñoo bokk ci benn Coupe du monde. Ñi nga xam ne nag bañ jëkkee bokk ci Coupe du monde mooy 2006 di Togo. Jamono boobu nag li leen ko may mooy dañoo daanoon Sénégal fii ci stade Léopold Sédar Senghor, te boobu soxlawul woon lu dul dóor Togo pour mën a dem ci Coupe du monde ba. Waaye équipe bu Adebayor bi mujj def match nul ak Sénégal. Match bi jeexee ci ku nekk am ñaari bal. Moo nekk ci 30eelu place ci classement FIFA fii ci Afrique. Géej naa bokk ci Coupe d'Afrique 2013 ba léegi. Gaynde yi ñi ngi bokk seen poule B avec Sud Soudan bi nga xam ne moo jël 30eelu place ci classement africain, ak Sud Soudan nga xam ni moo jël 40eelu place. Éliminatoire yi nag ñi ngi fas yéene tàmbali ci weeru novembre bii di ñëw. Ku jiitu ci poule bu nekk mooy qualifié ci Coupe du monde 2026. Ñeenti équipe yi nga xam ne nag ñoom ñoo jël ñaareelu place, ñoom ñooy football ci barrage yi. Ku gagné ci barrage yooyu dafay daje ak beneen équipe bu jóge ci beneen continent pour mën a dem ci Coupe du monde 2026.
Abdoulaye Diop, ñu ñaanal ndam sunu gaynde yooyu lee. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yeme yéen ci xibaar yi. Fii ak simili yu néew, Sara Cissé dina fi teew dégtal leen xibaar yi ci français, te sëdd leen ak programme yu Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, seen safo ak seen kóolute. Ñu fanaan jàmm.